Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Cheikh, maa ngi lay nuyu.
El Hadj Ousmane, maa ngi lay fay. Di nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel fi nga xam ne moo di Setsima TV, seen info 221, comme ni ñu koy defee à chaque fois. Di la nuyu yow mi nga xam ne def naa ne yaay jàkkaarloo ñun. Jërëjëf.
Jërëjëf. Tey mu am information phare boo xam ne dafa wàcc à l'instant ni muy ki nga xam ne mooy danseur Wally Seck.
Njàpp.
Ñu koy wax Ndiap Zo. Ndiap Zo a interpellé par la brigade de recherche bu Kër Massar. Selon Seneweb, l'information, Ndiap Zo ñoo ngi koy toppee li nga xam ne moo ngi malfaiteur, détention, usage de drogue dure. Loolu la ñuy toppee Ndiap Zo. Ñoo ngi ko jàppee ci benn appartement bi ñu wax bu nekk Ouest Foire. Lañ jàppee Ndiap Zo. Auteur bi ku ko bind moo nekk Mor Mbaye Cissé. Information bi moom Lan nga ñu mën a wax ci Ndiap Zo?
Ousmane.
Te yow ku la xam-xam la ak Ndiap Zo, parce que yéen ñaar yéen a fa woon.
Waaye
Xaritam intime.
Waaw, sama xarit la woon.
Sa xarit la.
Sama xarit la woon.
Sa xarit la woon.
Waaw, sama xarit la woon. Damaa bëgg mu leer rek, sama xarit la woon.
Mais laay yaa Ndiap yéen a fa wondoo kaw la.
Waaw, même bu ñu foofu ndoowee, ah, ñëw nañ ci Ndakaaru Njaay fii, moom daa waliyaan Man ma waliyaan si man moom su ma waxantee sama travail bàmmeel gën nañoo déggante.
Daa jël yoonu boppam.
Te am na information yoo xam ne maa ngi ko doon dégg ci moom, mu nekk loo xam ne def naa ne neexuma.
Pour l'information, brigade de recherche bu Kër Massar moo jàpp Ndiap Zo, malfaiteur, drogue dure. Loolu lañu jàppee Ndiap Zo si benn appartement bu nekk Ouest Foire. Lan nga xam si Ndiap Zo ak lan nga mën a wax?
En tout cas, Doy na waar, information bi nga xam ne def naa ne wàcc na. Mu nekk loo xam ne, ah Ousmane, compliqué na de. Li nga xam ne def naa ne dégg naa ko ci nii ak drogue beeg yooyu noonu. Donc xamaguñ ndax dëgg la carrément, mais Seneweb moom ku leen xam du leen xamee tamit ay kàcc ak yooyu noonu.
Mor Mbaye Cissé moo ko bind.
Mor Mbaye Cissé,
Information bi moo ngi soog a wàcc. Ndiap Zo placé nañ ko à garde à vue dans les locaux de brigade de Kër Massar.
Non, sa kanam Ce matin maa ngi gis benn sëñ Bada.
Sëñ Bada, waaw.
Kii man laa gis mu def lu mu génnee vidéo boobu noonu. Bi mu defee loolu nag, am na ñu naan dafay fen ak yooyu noonu.
Démb la ko waxoon.
Démb la ko waxoon. Léegi yow nga jox ma information bi ni Seneweb. Seneweb moom jàpp ne lépp lu mu wax rek, boo xoolee ba ca source ba, am na lu ci xaw a doon dëgg ak yooyu noonu. En tout cas Waaw, mu nekk lu doy waar.
Fiable la, ah. Journaliste Mor Mbaye Cissé moom.
Waaw kay.
Fiable quoi.
Mu nekk lu doy waar. Njàpp ku ko xam xam ñu, parce que ñoo fowandoo fële ci Saara Njugaari Kaolack Ndangaan. Ñoo bokkoon li nga xam ne defe naa ne moo di école football. Wax naa la ko léegi, soo nee sama xarit intime la, sa xarit intime mooy que ni koo xam ne à chaque fois da ngeen di déggante. Mais même bu dee dañoo fowandoo bañ ñëwee Dakaaru Njaay fii ni ku nekk alliance bi, parce que man ku ma xam xam ma ci média yi. Moom ku ko xam-xamee woon ko ki nga xam ne moo di Sidi Diop ak ki nga xam ne moo di Wally Ballago Seck.
Dëgg la.
Tey bu ñu déggee yii nii, am na point yoo xam ne dama koy bañ a laal. Te bu ma ko laalee day mel ni damaa wor. Te bu ma ko yàqee sama mbokk laa yàq. En tout cas ci li ma ci jot a dégg nii, nekk loo xam ne lu rafet la. Mais bari na ci ay ndaw yoo xam ne man xam naa leen, wala ndaw ñoo xam ne nit ñi xam nañ leen. Dañuy nekk ci côté yooyu noonu, muy wàllum drogue dure beeg yooyu noonu. Parce que xool fii ne jeunesse bi, xaaj bi yëpp dañ koy utiliser. Man nag li ma ci dégg nii du ma ko rafetlu de. Waaw, xaw ma nag ba xam ndax li ci nekk yooyu noonu peut-être mën nañ koo takkal ak yooyu noonu ak yooyu yëpp daa ko yëpp mën a nekk, parce que am na si ñenn ñoo xam ne samay copains yoo xam ne gisoon naa ñu jël drogue dugal ko seen poche, wala ñu nekk ci appartement boo xam ne ñoom duñ ko utiliser, seen ay ñi fa nekkoon ñoo koy utiliser. Mais gars yi bu ñu defee descente foofu noonu, Duñu xam Waaw kay, merci beaucoup.
duñu xam. ñu koy utiliser.
Bu ñu defee descente, ñëpp lañ ciy jàpp ak yooyu noonu. Mais en tout cas jàpp, ah, xaw ma ndax dëgg la du dëgg de, mais bu dee da nga cey nekk, génn ci bu baax a baax, ndax mbirum drogue moom amaana fii mu toll nii, man xam naa ñu ci bëri ñu ngi ciy daanu, wala ñi nga xam ne defe naa ne ñu ngi ciy nekk ak yooyu noonu. Booy xool ki ci mujj muy kéwee.
Kiwé.
Waaw, mooy si gel boobu nekkoon ci série yi.
Effectivement.
Waaw, maa ngi doon gis ñu naan day Waaw, Joojo.
Joojo. Joojo série Babel.
Joojo, waaw kay, merci beaucoup, série Babel. Maa ngi doon dégg gis am ñenn ñu koy dal naan dafa utiliser li nga xam ne moo di crack. Ousmane, crack xam naa li mu doon. Ousmane, ba xam nga ne bi ma xamee crack li mu doon, moo tax su ma gis toogee kenn koo xam ne da koy utiliser, wala bu ma déggee ne yow mii sax da koy utiliser, wallahi azim maa ngi yow dootuñu ànd. Ndax drogue bu bon la.
Ah bon?
Képp koo xam ne mi ngi doon ci utiliser li nga xam ne moo di crack, boo ko xoolee fi mu nekkoon 2021 ak fi mu nekkee 2026, jàppal ne changé na. Crack da lay ngacc. Bu nekkoon poids lourd nga, day nekk nekkoon ci yow, da koy dindi ba mu set wecc. Da ngay tuuti sew. Am na leneen ak leneen loo xam ne nag da koy def sa yaram, loo xam ne nit ñi xamuñu ko. Te baa xam nga ne ba léegi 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 nii, barki Ahmadul Bamba, nit ñaa koy utiliser ba léegi.
Ñu utiliser crack drogue.
Merci beaucoup Ousmane, ñu ngi koy utiliser muy crack.
Te nekkul crack rek la gars yi di utiliser. Am na yeneen drogue yoo xam ne actuellement mi ngi dugg biir Sénégal. Ak ndaw ñaa ngi koy utiliser te maîtriser wuñu ko.
Dëgg la.
Li nga xam ne nag gis dégg nañ ko ci kaawu njàpp bii nii.
Njàpp.
Ah, doy na waar. Xam naa ne dinañ defaat vidéo. Dinañ ci yaatalaat parce que am na yu bëri yoo xam ne maa ngi ko doon dégg ci moom.
Moom Ndiap Zo.
Waaw kay, moom Ndiap Zo. Te neexuma. Waxuma mbirum drogue la de. Waxuma mbirum leneen la. Waruma mbirum leneen la, dama leen a junj. Am na leneen loo xam ne maa ngi ko doon dégg ci moom, neexuma. Parce que dama jàpp ne doomi Saalum Saalum nga yoroo fi nga war a yoroo. Defe naa ne am na yu bëri yoo xam ne tey jii nii war nga ko mën a jommal sa bopp.
Dëgg la.
Ousmane, ñun doo ñu dégg ci cadre yooyu noonu. Kenn xamul nag parce que li xew suba ak li gannaaw suba. Mais ci yoon bi ñu nekk doo ñu mës a dégg ci ay yoo xam ne yu bon la. Wala ci yoo xam ne defe naa ne tey jii nit ñi dañ koy ngoti ngotee. Mais gars yi bu ñu nee la njëribtee, ah Ousmane, day na waar de. Nee naa la dinañ jàpp. Maa la ko fii de Ousmane, information de taille laa lay jox nii.
Yéeme na, doy na waar loolu. Tey koo xam ne mooy danseur Wally Seck.
Waaw.
Mu nekk si yoon, kenn foogee ko woon lii. Tey ñu fekk ko si appartement, jàpp ko ak drogue. Lan la mën a def tey si carrière am, Ndiap Zo?
Sa carrière ay yàqu, jarul ñuy raay wax ji. Bu dee Ndiap Zo mi nga xam ne mooy feccal Wally Ballago Seck, Ndiap Zo bu doon feccal ki nga xam ne moo di Sidi Diop, moom lañ dégg ci lii. Bu dee Ndiap Zo bi nga xam ne dafa nekkoon Ballago Boys la ñu dégg ci lii, jàppal ne sa carrière mooy yàq. Képp koo xam ne jàpp nañ la ci drogue, ñu jàppee la ci lu ndaw, jàppee la ci lu bëri, jàppal ne peine boobu noonu bu ñu Ousmane du ci boo taxawee par force da ngay jàll.
Dëgg la.
Par force da ngay jàll. Peut-être nag mën na taxaw. Bu taxawee, yaa may dégg. Ça dépend parce que mën nañu ko négocier. Mën nañ ne ma lii lañ ma fekkee, mën nañ ma fekkee lii peut-être bu fi ñu ko jàppee, gars yi mën nañ négocier li ci kaw ak yooyu noonu, ba ñu bàyyi ko ak yooyu noonu. Mais Ndiap Zo bu ko Yàlla ay waay def Ousmane ba mu jàll, bu taxawee doomu ñu bàyyi ko, ndax ñi nga xam ne jàpp nañ leen ci mbirum drogue, amul kenn koo xam ne rëcc nga ci. Sa carrière mooy yàqu. Da ngay futi, dootoo bokkati. Bul ñaan Yàlla nag dugg kaso ba génn. Ñi nga xam ne jot ngaa sekk ak ay relation yu rafet danañ gën a méfier ci yow. Loolu laa am lu ma ciy wax.
Yéeme na parce que tamit ku ci mel ni tey sëñ Bada.
Waaw.
Balaa information bi di wàcc.
Kooku fenkat la di Ousmane.
Waaw, non, duñu sukkandiku si information.
Ok, merci beaucoup. Dama bëgg rek bañ bañ.
Mais def na benn vidéo balaa information bi di wàcc, ñun ñi ñëpp gis nañ ko. Mais kenn sukkandikul si information.
Waaw kay, bàyyi.
Mu ne woon carrément artiste bi. Di Wally Seck. Gars yi dugg nañ sa kër.
Waaw.
Te Ndiap Zo soo moytuwul dinañ ko jàpp. Mais moom boobu dafa semé woon le doute parce que dafa def point d'interrogation si ay waxam. Te information bi wàcc, kii nga xam ne mooy Wally Seck, naka la war a mën a dundee bi nga xam ne dafa weex dunk.
Waaw.
Lu ñëw lu ne.
Mariasine.
Waaw.
Mariasine de dafa xaw a weex dunk trop sax.
Waaw, lu ñëw lu ne moom, surtout mu dugg biir këram tey.
Du am lu ko neex, du am lu ko neex. Ba Ndiap Zo ba muy nekk Sidi Diop, est-ce que dañoo mosoon dégg yi ci moom? Ah, la nga mos a dégg Ndiap Zo ba mu nekkee ci Sidi Diop jàppee nañ ko affaire drogue ak yooyu noonu? Mosul am. Ba mu ñëwee ci Wally Ballago Seck la ko lii dal. Kon Wally Seck dina am lu ko métti.
Dëgg la.
Wally Seck dina am lu ko xam ne defe naa ne naqari na ko bu baax a baax. Xam nga nag dëgg la tey la ca biir a biir a biir a biir a biir. Mais en tout cas nouvelle bii nii, bu ko yëgee, defe naa ne dina am loo xam ne dina ko métti bu baax a baax a baax a baax a baax.
Dëgg la.
Képp koo xam ne ku dul moom muy Amady Badiane.
Amady Badiane.
Ak képp koo xam ne defe naa ne
papaam la koy wax sax, papa la koy wax.
Waaw kay, papa la koy wax. Ak képp koo xam ne yaa ngi ci biir Faramareen daal, def naa ne di nga am loo xam ne dina la métti loolu si information bii nii. En tout cas Ndiap, wax naa ko léegi, suñu xarit la. Ñoo yarandoo affaire yooyu noonu. Yàlla ko suñu borom tegal natt bi, bu dee dëgg la de. Bu dee tamit du dëgg, Yàlla ko suñu borom génne gaaw fi mu nekk ak yooyu. Mais lii moom Ousmane, nouvelle bi man de bett na ma lool sax. Ndiap Zo bi nekk Faramareen moom la ñu jàpp. Ah, bett na ma de. Mais nañuy bàyyi tamit di gën a sukkandiku ci ay kàddu sëñ Bada ak ay Kaliphone Sall ak ñeneen ñi, parce que ñooñu ñëpp ay fenkat lañu. Ñooñu ñëpp duñu ay nit yu baax, ndax koo xam ne à chaque fois yaa ngi taf foto jàmbur, amaa rek bu dee da ngay dimbali ay nit. Bu dee wax dëgg la may wax Ousmane, bu dee yaa ngi dimbali as doomi aadama, tey ñu jàppale ci lii nii, ah, du nekk loo xam ne defe naa ne lu baax la ak yooyu noonu. Donc ma ne moo tax ma ne ñooñu ay nit yu bon lañu, bu ñu kenn sukkandiku seen wax yooyu noonu. Mais comme ça Sénégal ba génnee, peut-être bu ñu toogee fii ak 18 heures ak yooyu noonu, dinañ ci amaat yenn information, dinañ ñu gën a leeral lan moo ci nekk ak yooyu noonu. Maa ngi lay sant di la gërëm, di wax garabu góor kàttan yi disponible na. Képp ku ci bëgg rek da ngay woote ci 76 814 13 19. Képp koo xam ne muy impuissance sexuelle ak yooyu noonu, am na lu xewoon Kaolack nangan, xam naa dinañ ci def vidéo gën a yaatal ko mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel Ousmane. Di la sant bu baax a baax, di la nuyu bu baax.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.